2017 da nga am un soutien important, mu di soutien bu Serigne Moustapha Sy. Am na sax ñu jàpp ne 2014, les 200 000 et quelques voix du PUR bokk na ci li nga xam ne moom moo renforcer l'électorat du mouvement Moustarchidine, bokk na ci li nga xam ne moom moo renforcer l'électorat de Khalifa Sall à Dakar. On se rappelle, au mois de mars, à la veille de votre placement en détention, Serigne Moustapha Sy daf la apporter son soutien. Aujourd'hui, c'est quoi l'état des relations yow ak Serigne Moustapha Sy?
Lan la fi Serigne Moustapha di def?
Bu en tant que responsable moral bu PUR. C'est quoi l'état de vos rapports? Est-ce que les relations se sont distendues?
Man je vais dama lay wax dara. Serigne Moustapha, ça fait bientôt 40 ans qu'on est ensemble. Du politique moo ñu boole. J'ai toujours été socialiste, j'étais responsable des jeunesses socialistes. Serigne Moustapha doon sama mag, doon suma kilifa, doon suma sëriñ. Ñu ànd ba léegi, te du wàññeeku, te du teggeeku, te du dara, du ko dara, du ci alter. Suma kilifa la, suma mag la, suma sëriñ la. Relation bu yàqu Relation bu yàqu mënu fi am, parce que relation bi li ko sos du politique, du politique.
Politiquement.
Sëñ Moustapha, en matière politique, il fait des choix parce que dafa nekk koo xam ne yenn saa yi day bëgg a joxe des coups de pouce, mais lu ñu seq du politique. Mais dama bëgg wax ni man mënuma jotee Sëriñ Moustapha, mënuñu am problème parce que suma kilifa la. Il n'y aura jamais de problème entre nous. Politiquement, lu leen neex ngeen wax, lu ngeen jàppee baax na, c'est pas mon cas.
Le PUR dans Yewwi, ma ñu bëri nekk nañu candidat. PUR déclaré wul candidature am. Bu PUR déclaré wul candidature am, ça veut dire que c'est un électorat boo xam ne dinañu ko conquérir. Est-ce que di nga sàkku le soutien du PUR? Et boo ko sàkkoo, est-ce que am nga yaakaar ne actuellement di nga ko am, wala est-ce que ça va échoir à Ousmane Sonko?
Xam nga
Parce que PUR aujourd'hui, Ousmane Sonko la gën a jege de ci opposition.
Xam nga, da ngay wax sa xalaat rek. Xam nga yow.
Non, du sama xalaat, damay poser question.
Déedéet, poser woo question, da nga affirmer. Xam nga, question, y a une forme interrogative, da nga affirmer. Donc li nga affirmer kay, sa point de vue loo bëgg ma tontu la ci li.
Ci fait.
Non, y a aucun
Aujourd'hui, le PUR est plus proche de Ousmane Sonko que de Taxawu Dakar, alors que le PUR a toujours soutenu Taxawu Dakar et Taxawu Sénégal.
Kooku sa point de vue la. Sëñ Moustapha suma kilifa la, du ma wax ak moom pour ji nga li ma seq moom du ma ko wax ci mbedd. Et dama bëgg d'ailleurs rebondir ci loolu. Xam nga, dans ce pays day bëgg am loo xam ni risque bu rëy la. Ñun dañu doon réewu croyant, muy ci diine chrétienne, muy ci diine jullit. Au plan sociétal, au plan sociologique, socle bi nga xam ne bi Senghor créé nation bi ba pare, pucc yi nga xam ne ñooy dëgërlaayu société sénégalaise, suñuy kilifa diine lañ ci bokk, muy yu jàngu yi, muy yu diine yi. Cette tendance à banaliser suñu sëriñ si, c'est un danger, parce que munoo saa yoo jaaxle seeti sa sëriñ, saa yoo jaaxle dem sukk ñaan, su coow amee sax ñu ni sëriñ si waxatul, te su jàmm nekkee ku la neex di tudd sëriñ nu mu la neex, et cetera. Man Sëriñ Moustapha du ma ko ci dugal ci débat politique. Gis nga, la may wax Sëriñ Moustapha, la may séq ak Sëriñ Moustapha, man ak Sëriñ Moustapha la. Et c'est la même chose pour sëriñ diine yi fi nekk ak sëriñ chrétien ak catholique ak protestant yi fi ne. Nañ leen continuer wormaal. Gis nga, société yu bari, li leen di indil problème mooy seeni cëslaay la ñuy tàqale ko wala ñu affaiblir ko. Et cette banalisation de nos autorités religieuses, ce particulier, bon, ni diine ni suñu société tëdde, cër bi mu jox kilifa diine mooy suñu cëslaay. Bu ñu koy foye, buñ koy foye, kooku bokkul ak li nga ma laaj. Mais j'en profite rek pour wax ne au moment où suñu réew Entouré de périls salafistes, djihadistes et tout ce qu'on veut. Réew yépp yëngu, suñu bos ni nemm nemm googu dafa am ñu ci teg loxo, am ci tànk, muy suñuy kilifa ci jàngu bi comme ci diine d'islam. Nañ leen gën a wormaal, nañ leen gën a dooleel, nañ leen gën a respecter. Ne les mettons pas dans le champ de nos contradictions politiques. Buñ leen ci dugal, buñ leen oyofal wala soofantal ba di leen néewal doole, parce que soo néewalee doole loolu, néewal nga doole sa société. Te nit nag duñ ko nangu de, parce que ku nekk gëm nga sa sëriñ, te kenn bëggul ku yàpp sa sëriñ wala ku tooñ sa sëriñ. Ça dama ko ci defoon entre parenthèse pour dellu sëriñ Moustapha. Sëriñ Moustapha suma kilifa la, lu ko neex def, lu ko neex mel, man duma ko def débat public. Su ma demee bay wuti sëriñ Moustapha di wax ak moom, xam naa fa may am dem wax ak moom.
Alors sànq.
Allah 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 ya Maulana.
Mbokki Sénégal ak diaspora bi, asalaamaaleykum. Serigne Omar Fall, waaw, Serigne Omar Fall di ku Yàlla baaxal, mu géeju lool ci wàllu asraar ak ñaan, moo xam kurus ba ci wàllu bind, di joxe ay sangat yu yéeme lool. Moom Serigne Omar Fall, yow mi bëgg istixaara, jokkool ak Serigne Omar Fall. Yow mi bëgg cangat ci wàllu ubbeeku ak muslaay ba ci protection, bayri ak cat, ba ci yow mi am faru rab, jigéen bu bëgg borom kër mu jafe ko lool, ba ci góor gi bëgg soxna mu të ko lool, gaaw leen seeti Serigne Omar Fall. Ba ci ki bëgg tukki te am jafe-jafe, ba ci yow mi lijjanti wàllum këyit, kiy wut liggéey mu jafe ko, ba ci yow mi am tawat bu la jaaxal lool, ki am aaju bëgg ku ko ñaanal wala ku la defal xalwa, gaawal jokkoo ak Serigne Omar Fall. Ba ci wàllu gàllaaj, am na ay gàllaaj yu àdduna bi yépp di wër ak ay ndomb yu yéeme lool. Jaaro Serigne Omar Fall doo ko gis feneen. Ak yile garab di dox ci wàllu faiblesse sexuelle, maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy. Moom Serigne Omar Fall di ko Yàlla baaxal, mu géeju lool ci xam-xamu asraar. Gaaw leen jokkoo ak moom, génn ci xat-xat yi ngeen ne ak seeni njàqare. Seeti leen ko gaaw, naatal seen dundu. Téléphone am di 78 566 35 79.
Allah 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 ya Maulana.
Mbokki Sénégal ak diaspora bi, asalaamaaleykum. Serigne Omar Fall, waaw, Serigne Omar Fall di ku Yàlla baaxal, mu géeju lool ci wàllu asraar ak ñaan, moo xam kurus ba ci wàllu bind, di joxe ay sangat yu yéeme lool. Moom Serigne Omar Fall, yow mi bëgg istixaara, jokkool ak Serigne Omar Fall. Yow mi bëgg cangat ci wàllu ubbeeku ak muslaay ba ci protection, bayri ak cat, ba ci yow mi am faru rab, jigéen bu bëgg borom kër mu jafe ko lool, ba ci góor gi bëgg soxna mu të ko lool, gaaw leen seeti Serigne Omar Fall. Ba ci ki bëgg tukki te am jafe-jafe, ba ci yow mi lijjanti wàllum këyit, kiy wut liggéey mu jafe ko, ba ci yow mi am tawat bu la jaaxal lool, ki am aaju bëgg ku ko ñaanal wala ku la defal xalwa, gaawal jokkoo ak Serigne Omar Fall. Ba ci wàllu gàllaaj, am na ay gàllaaj yu àdduna bi yépp di wër ak ay ndomb yu yéeme lool. Jaaro Serigne Omar Fall doo ko gis feneen. Ak yile garab di dox ci wàllu faiblesse sexuelle, maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy. Moom Serigne Omar Fall di ko Yàlla baaxal, mu géeju lool ci xam-xamu asraar. Gaaw leen jokkoo ak moom, génn ci xat-xat yi ngeen ne ak seeni njàqare. Seeti leen ko gaaw, naatal seen dundu. Téléphone am di 78 566 35 79.
Allah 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 ya Maulana.
Mbokki Sénégal ak diaspora bi, asalaamaaleykum. Serigne Omar Fall, waaw, Serigne Omar Fall di ku Yàlla baaxal, mu géeju lool ci wàllu asraar ak ñaan, moo xam kurus ba ci wàllu bind, di joxe ay sangat yu yéeme lool. Moom Serigne Omar Fall, yow mi bëgg istixaara, jokkool ak Serigne Omar Fall. Yow mi bëgg cangat ci wàllu ubbeeku ak muslaay ba ci protection, bayri ak cat, ba ci yow mi am faru rab, jigéen bu bëgg borom kër mu jafe ko lool, ba ci góor.
Gi bëgg soxna mu tëkko lool, gaaw leen seeti Sëriñ Omar Fall. Ba ci ki bëgg tukki te am jafe-jafe, ba ci yow mi lijjanti wàllum këyit, kiy wut liggéey mu jafe ko, ba ci yow mi am tawat bu la jaaxal lool, ki am aaju bëgg ku ko ñaanal wala ku la defal xalwa, gaawal jokkoo ak Sëriñ Omar Fall. Ba ci wàllu gàllaaj, am na ay gàllaaj yu àdduna bi yépp di wër ak ay ndomb yu yéeme lool. Jaaro Sëriñ Omar Fall doo ko gis feneen. Ak yile garab di dox ci wàllu faiblesse sexuelle, maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy. Moom Sëriñ Omar Fall di ko Yàlla baaxal mu géeju lool ci xam-xamu asraar. Gaaw leen jokkoo ak moom, génn ci xat-xat yi ngeen ne ak seeni njàqare. Seeti leen ko gaaw, naatal seen dundu. Téléphone am di 78 566 35 79.
Allah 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 ya Maulana.
Mbokki Sénégal ak diaspora bi, asalaamaaleykum. Sëriñ Omar Fall, waaw, Sëriñ Omar Fall di ko Yàlla baaxal mu géeju lool ci wàllu asraar ak ñaan, moo xam kurus ba ci wàllu bind, di joxe ay sangat yu yéeme lool. Moom Sëriñ Omar Fall, yow mi bëgg istixaara, jokkool ak Sëriñ Omar Fall. Yow mi bëgg cangat ci wàllu ubbeeku ak muslaay ba ci protection bayri ak cat, ba ci yow mi am faru rab, jigéen bu bëgg borom kër mu jafe ko lool, ba ci góor gi bëgg soxna mu të ko lool, gaaw leen seeti Sëriñ Omar Fall. Ba ci ki bëgg tukki te am jafe-jafe, ba ci yow mi lijjanti wàllum këyit, kiy wut liggéey mu jafe ko, ba ci yow mi am tawat bu la jaaxal lool, ki am aaju bëgg ku ko ñaanal wala ku la defal xalwa, gaawal jokkoo ak Sëriñ Omar Fall. Ba ci wàllu gàllaaj, am na ay gàllaaj yu àdduna bi yépp di wër ak ay ndomb yu yéeme lool. Jaaro Sëriñ Omar Fall doo ko gis feneen. Ak yile garab di dox ci wàllu faiblesse sexuelle, maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy. Moom Sëriñ Omar Fall di ko Yàlla baaxal mu géeju lool ci xam-xamu asraar. Gaaw leen jokkoo ak moom, génn ci xat-xat yi ngeen ne ak seeni njàqare. Seeti leen ko gaaw, naatal seen dundu. Téléphone am di 78 566 35 79.